Ñu dem ca Mansour. Mansour nag, wala boog ca, voilà, ca Mansour la ñuy dem, wala ma dem ca Imam Kanté. Defe naa noonu moo gën. Imam Kanté yëkkati na ay kàddu wa weddi daal fond Covid 19 yi, li nga xam ne mooy enquête bi ñu ci def ak xaalis bi ñu dañ koo séddoo. Imam nee na kenn séddoo fi dara. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Reddition de compte, ah, du loolu moo leen di jox liñ soxla pour yokk réew mi. Xoolal lan lañ fi doon wax, le carnage par rapport fonds Covid.
Carnage financier.
Carnage. Je pense que à peu près ñaata milliards lañ wax ni mooy poser problème?
À peu près moins d'un milliard.
Moins 2 milliards. Waaw, je pense dégg naa sax temps yi ñuy wax 6 milliards xam, mais admettons sax 6 milliards. Sur 1000 milliards. Où est le carnage? Où est le carnage maintenant? Xaalis la. Maintenant xaalis la. Lé ñaareel ba léegi kon wa ñi fi nekkoon dañoo saax-saaxee xaalis Covid bi, du dëgg. Parce que loolu justice moo ko war a wax. Te justice waxul ba tey ne 1000 milliards dañ ko lekk. 6 milliards lañ wax moo nekk ci rapport bi. Ñaareel ba, 6 milliards yooyu sax, Ibrahima, c'est pas encore évident. La justice n'a pas encore dit que 6 milliards yi dañ ko détourné.
Mi ngi noonu Assane, moom imam boobu yi daal teg na ay mbiram yu wane ne daal ak enquête bi xew ak OFNAC liñ def ak Cour des comptes liñ def ak yëpp daal, moom jàpp na ne ak ceddo amu fi. Waaw.
Waaw, am na solo. Imaam de, wax dëgg Yàlla, waxtaan na waxtaanu yaatu, ndax man keroog seetaanoon naa ko, waaye xam naa dafa am lu ma si rëcc, ndax mi ngi doon leeral si taxawaay bi nga xamante ni Karim am na ko si réew mi nga xamante ni demut.
Karim Wade.
Karim mi, Karim Xrum Xaq. Jaajëfal na ko si lu baree bari, ànd seeg moom si lu baree bari. Si ni muy doxee moom it, wax dëgg Yàlla, mu wax yu ay sew-sew yu bëri daal. Diglu woon naa ko, mais yu si bëri damaa kii, mais daal li mu wax si Covid bi moom, ñu si bëri yaakaaroon nañ ni loolu la, waaye nag li si toppa tax nit wërta mën a taxaw di diŋat.
Ñu arrêté woote yi.
Waaw.
Ak ñi fay.
Ak ñi fay, ndax tey jii buñ ne ah, woolu nañ Assane de, nee nañ xaalis Covid bi du koo jël, Assane dem na. Ñu ne ah, Assane ba dañ koo tëj jaay ko doole, ñu ni déedéet, Assane nee na mën naa fay lim jëloon, ndax kat waxut fu mu ko dugal. Dañ ne ko foo ko dugal, bu Assane ne jox naa ko samay bokk saa, ñu ne ko demal nga ñibbi. Nag ana xaalis ba? Nga ne wax dëgg Yàlla dama si jënd benn terrain, takk sim ñaareel.
Loolu xewuta.
Ah, loolu
xaalis takk ñaare.
Waaw, takk rek, takk, jënd terrain, tabax, takk sam ñaareel, toog. Ñun la ah, xaalis boobu xaalisu askan wi la de, kon xam nga si kaso bi nga jëm, nga ni déet, baal ma delloo ko.
Waaw, te loolu am na fi.
Waaw, ñun la indi nga daal di joxe, ñun la demal nga ñibbi. Ma waxoon démb nag, demal nga ñibbi gi daa war a ànd ku liif, liifu bopp.
Liif ko ba léegi bàyyi woo ko.
Déedéet, liif gi dafa war di ñëw yow son yi.
Même boo fayee ba pare.
Boo fayee ba pare, liif si bopp pour ëllëg doo ko defati.
Boo liggéey ñu ni kii ci atum kii lu ko def lii, ñu ni ci
day am ab neewi neewi nii. Comme Thierno fii maam foo xam ne ab dóor dañ la koy dóor pour mu xaw a neewi, loolu day am solo. Xam nga, ndax buñ la bàyyee noonu duñ mën a xam at mañ ko dóoree liif ga. Loolu dafa war a bokk si livre yi ñuy bind pour ëllëg.
Atum liif yi.
Atum liif ga. Kon kii nga xam ne mooy imaam nag, ginnaaw gis na ni nit ñaa ngi delloo, acharnement amul, tooñ amul, te it jiiñ ak sàcc amul. Bu fekkoon nag jëluñu dërëm te tëj nañ si ay nit, ñu ne dañ leen a jàpp, tëj leen, jaay leen doole, ndax président Macky Sall la ñu joxoon xaalis, leen séddale leen ko, ñu séddale ko, ñun leen la ngeen séddale indiwaat leen ko, te indi nañ preuve yépp, teewul ñu tëj leen. Mais di gisoo fi kenn temps mi nga xamante ni Sénégal gépp dañoo bëggoon, yéene nañ ko mu dem si kaso bi, ndax jàpp nañ ni mooy këram. Jàpp nañ ni taas mi ñu si ëpp jàpp nañ ne taas mi këram mooy kaso bi. Ndax ay propos am, doxalinam ak lan moo ko dugaloon ci mbir mi ba muy séddale lépp xaalis, jaaxal nañu bari.
Saaga. Taas daan saaga Sonko.
Waaw, kooku nga ba mu demee yoon dane ko demal nga ñibbi.
Ñibbi, waaw. Maanaam kon yoon bi mu ñëwee toppanti wut ak moom.
Waaw, ñu lu bëri jaaxaloon.
Ndax taasa ci gën dàqoon na saaga, gën cee ñaaw làmmiñ.
Te
mais teewul bi ñu xoolee ba gis ne am na xaalis bi ñu ko joxoon. Dañoo saytu ni ko demee ñibbi.
Ni ko foo ko dugal, mu ni fii, ñu ne ko ana preuve yi, mu ni preuve yaa ngi nii, ñu ne ko andi preuve yi ñu xool, te dem nga dem ñibbi.
Waaw, loolu
kon foofu rek nit mën naa mën a sukkandiku foofu rek, xam ne ñii leen liggéey la ñuy def, yokkuñu si, wàññiwuñu si. Képp koo xam ne joxoon nañ la xaalis, amal sa preuve, boo demee wane sa preuve nga dem ñibbi.
D'accord. Imam, loo jàpp ni moo tax mu yor comportement bi? Ndax imam bu
Moom si élément yi la bokk wala imam yi?
Non, imam bi boo fàttalikoo moo fi jiiñoon, tuumaaloon Wally Seck ba réew mi yëpp jóg na ci ginnaaw. Xam ndeke imam nag, man ci lii laay xamee ne ndeke ba daa tuumaaloon Wally Seck. Ah, li muy wax nii te ñëpp teg seen bët.
Non, si mbirum corona bi de, yaakaar naa taxawoon na si taxawaay bu am solo de.
Moom mi?
Waaw.
Ah oui.
Mais ñi ñuy woolu nag acharnement ak yeneen la, mais daal taxawoon na si taxawaay bu rafet.
Ci communication.
Ci communication ak ci jàkka yeeg jumaa yeeg noonu, liggéey na si liggéey bu rëy daal. Xam naa après ñu ngi xool ba xam.
Da ci doon sensibiliser wala?
Lépp la doon def.
Da doon séddale masque.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla liggéey na si liggéey bu ama am solo si coronavirus bi fi jaar. Xam naa ni Ci kanam tuuti dinañ xool ba xam liggéey bi mu ci liggéey, dinañ ko si woo, décorer ko si wala ñu jaajëfal ko si.
Liggéeyam ci liggéey.
Incha Allah jox hélas.
Macha Allah. Alaaji.
Waaw.
Cër biñ ko takkal de, nga xam ni bu ko nit rusul sax rus tur wiñ ko bootaleel mooy imam bi. Daal boo dégloo li muy wax da ngay laaj moom imam bi lu mu jàngi woon, ndax ay français la jàngi woon wala ay livre rek toto tàpp paate wala, mais daal diine moom dafa aaye lii mu wax, te Assane démontré na ko léegi muy ay preuve yu génn yu wane ni xaalis bi dañ ko doon séddoo. Moom nag nee na amut.
Waaw, xam nga imaam de boo ko dégloo mu wax, nga déglu procureur yi bi ñu génnee wax, da nga naan imaam moom lu mu fi wax.
Imam.
Parce que daf ne am na loo xam ne justice a ko wax. Justice a koy wax. Procureur yi lu ñu wax?
Ñoom ak njubadi.
Dañ ne juge mooy wax ku jubadi, ku jubadi, ku sàcc, ku jël ak ku jëlut.
Waaw.
Juge a koy wax.
Waaw.
Procureur dañ ne fi mu toll nii amul kenn koo xamante ni kii joxoñ na la ne lii.
Ñoom ay fi.
Am na ñu ñu woo tudduñu sax tur.
Waaw, ñoom tudd ñuy tur sax.
Imaam moom ñëw mel ni kuy wax te waxu fi lu dul liñ fi waxoon. Kon lu tax muy wax? Xam nga pareen saay nit ñi, maanaam damay am loo xam ne wax naa ko ba pare, wala ma dégg Assane wax ko ba pare, man awma lu ma war a wax de, ma génn ne damay wax parce que jamono jiñ toll nii lii lañ war a wax.
Dama ne waaw.
Ma ñëw répété li Assane waxoon ba noppi nag mu mel ni samay wax te du samay wax, waxu Assane la. Waxu fi dara lu dul waxi juge yi waxoon, amul leneen lu mu fi wax.
Waay.
Ah, lan la fi juge yi ñoom, procureur moom, procureur yi ñoom te taxaluñu kenn. Nee nañ am na loo xam ne gis nañ ko, ñu gis ni ñi yoroon sunu alal am na yu ñu def, am na yu mu concerné, liñ ci jot a génne, maanaam li ci jot a xew muy ñi jot a dem, mu ne ñi jot a dem am na ku remboursé.
Waaw.
Ah, ki remboursé moom nangu na,
Waaw.
ki joxe xaalis ba kooku amuti preuve. Am na ñu am preuve. Abdou Aziz Mbaye bi mu génnee lu mu wax, daf ne 4 millions moo ci 150 millions yi, 4 millions lañ kii wut lu ñu justifié gut, mais leneen lépp gis nañ ko, du mu ngi noonu delluwaat na këram.
Moo si leeru.
Nee na sax ñoom dañu doon jënd ceeb ak diw ak macaroni. Ndeke ñoom Mansour Faye daa jëndoon ceeb ak macaroni, ñoom ñu jënd ceeb ak macaroni.
Waaw.
Ñan
Te Abdou Aziz Mbaye déggoo nee na jënd nañ lépp léegi, lépp nangam séddale nañ ko.
jënd nañ macaron?
Yaa ngi dégg léegi.
Ah. Yaa ngi woon ci 4 millions yi, nee na justifié nañ ko ci Abdou Aziz Mbaye.
Waaw, yaa ngi dégg, moo ci des, nee na li ci des lool la.
Waaw.
Temps yóbbu nañ ko, wane na ay papier yu wane ni li mu joxe kii, ñibbiwaat na këram.
Bul fàtte daas bi, daas ministre de la culture, daas bi moom it ki deseloon 400 et quelques millions yi, ñu ni ko jox ko waykat yi.
Ah, waaw, kooku moom la. Waaw, waaw, jox ko waykat yeeg yooyu, yooyu yëpp ñu gis ko.
Waaw. Waaw.
Léegi yow nga bëgg a ñëw taxaw bëgg a weddi boobu sa bopp ngay sànq ci penc mi rek, comprendre?
Est-ce que lii muy wax, est-ce que imaam ay wax?
Non, xam nga, xam nga pareen saa yi mën nga tudd rek ne politicien yi wax, boo politicien buy wax la quoi, comprendre?
Est-ce que moo ko tey nii maanaam di wax? Waaw, est-ce que waaw. Mais dañuy sàngoon nag mbalaanu imaam mi.
Waaw, dañuy muuroo mbalaan bi, mais da nga koy muri teg ko fële jàkkaarloog politicien bi.
Ah! Ginnaaw bi ngay tëj bunt yaa ngi muri mbalaan yi. Doo fi simmi benn garaam bubu nag. Kenn du la
Waaw, Imaam Kanté.
Yaa ngi dégg, Mbalaan mi ngay dindi teg ndale. Waaw, daal di koy kii, bu ko defee nga jàkkaarloog dëggantaan ki nga jàkkaarloog, nga xam ne bii day politique. Parce que déggoon li la Assane wax ci émission bi, bi mu ñëwee nee na diwa gi taxaw taxawaay bu am solo. C'est parce que lan?
Waaw, Karim, waaw.
Parce que mi ngi des lan la fi wax lu dul wax ju ñaaw joo xamante ni moom lay wax. Xam nga imaam, en tant que imaam rek da nga war a ñaawlu wax ju ñaaw ji muy wax ci pénc mi.
ngay wax ju ñaaw.
Mais mënoo jël nit parce que wax jooju tey ku ko doon wax moom tey mu dem ak moom ci yoon.
Encouragé na ko bu baax.
Li nga xamante ni bi moom la waajooju di wax. Yaa ngi dégg?
Oui.
Ku ko waxoon mu dem ak moom ci yoon. Ñu yëkkati ko di ko teg ci jullit, nga ne yaa ngi rafetlu li muy def.
Nga koy rafetlu.
Boobu nga wane sa position.
Ba pare di ko layal, di leeral push, di leeral ni mu koy waxee, leeral na ko ba mu leer naan ñi kàddu yi Karim yi.
Mais ñoom ñi doon xeexal kii sax alaaji ko loolu.
Waaw.
Man constat bi ma def sax ci ñoom ñi doon xeex valeur yeeg yooyu, xam nga ci la fi nekkoon laaloon benn waykat ba ñu yóbbu ko ci yoon.
Waaw, xamal ne ni bi muy wax lii bi muy wax.
Mais ñoom xeexatuñ valeur yeeg col gu ñaaw geeg wax jeeg kii yeeg yooyu.
Maa kay jàmbaar la de, corona bi daj na si lu ne.
Waxuma corona bi laa wax, valeur yi ñu daan xeex ñoom laa wax. Waxatul ci yooyu dara. Ñu bàyyi ak maam Matar Gueye xeex bi barki dem maa ngi ko gis nga def ci vidéo bu am solo.
Waaw.
Niñ jëlee xeex bi bàyyi ko ak maam Matar Gueye ah.
Waaw, dañ ko bàyyee moom fi mu toll ñoom ñëpp dañ ñoom maanaam yooyu ñorul leen woon, mosuñu ci woon a nekk, dañ doon ko doon kii rek.
Léegi ñoom ña nga ci politiciens yi ñoom.
Dañ ko doon looloo rek, lii du fi am, dañ ko jëm wut tur quoi. Xam nga am na yenn yoo xam ne bi mën nga cee jaaree wut ci tur.
Waaw, amoon ci la ko Sénégalais xamee
ba amoon ci yenn yi, voilà, boobu la ko Sénégalais yi xam. Tur la ci doon wut rek songu. Par exemple nga gis nit songu ku siiw, nga defe ne ngëm-ngëm la, fekk tur lay wut. Day wut tur ci waa ji. Mais li mu doon kaas, da ngay gisaat yu bari yu xew yu mel noonu, mais du ko sax faale.
Kon génnam bi daal da koo kii.
Waaw, génnam bi daal.
Loolu woon a génn.
Génn caaxaan la rek.
Magum jëm ñëw def émission bu gudd, wax bay bëgg na nga ne caaxaan.
Assane, wax ji taxoo koo jóg, doo ko jóg. Léegi moom il faut gaa yi génne loolu. Wax il faut gaa yi génne wax ji taxoo koo jóg. Ara hélas li muy wax taxoo koo jóg. Hélas waxul ak yow.
Taxaw ko jóg, waaw.
Jërëjëf al
Alors wax ji li imaam, li la imaam wax démb, loolu laa lay wax.
Wax ji taxoo koo
Imaam ñu ngi koy nuyu bu baax, waaw, di ko ziar.
Non, imaam fipp na nag, imaam Ba wax loolu.
di nuyu Mbacke Sylla. Ah waaw, Assane kat da doon ruube te ñun ñi ngi bëgg a déglu li mu wax dëgg la. Bi mu nee waxu taxu koo jóg, bàyyil ma wax ñi nga tax a jóg. Ci ba ne waaw, imaam lii mu def nii nii la, parce que wax ji man intéressé na li muy wax noonu, waaw billaay. Te boobu c'est sûr imaam loolu la yëg na ni li muy wax intéressé te Assane nga fa nekk di dugal ay laaju 15 yoo xamante ni bii Assane par exemple day dégg tourné gis Assane, gis Mbacke Sylla, damaa ree ba sonn ba ne non mais Assane te dee naa ne yow moom maa ngi ñëw ci yow.
Loolu lay wax.
Mel ni
maa ngi ñëw ci yow.
Waaw. Barke Yàlla, Assane day caaxaan billaay.
Kon démb kon Mbacke am na problème.
Non.
Ah kon am naa ne Mbacke de na dootuma taar rek, garaawul.
Ah moo tax nee na ma kay bu fekk sooy bu ñëwatul danga ma koy teel a wax.